Asile, da ngay xam lan mooy njëriñu asile. Tey képp koo xam ne nii tey yaa ngi dugal asile, nga ni sa président réew moo la sonal, te boy yi jaar ci Nicaragua gi yëpp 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 yëpp, genn wàll gi loolu lañ dugal. Xam nga sénégalais day roy, waaye du ñuy réfléchir. Tey ñu bari dañoo jaar ci Nicaragua bi. Ku dugg rek doo xalaat lan moo la duggloo, parce que boo nekkee ci yoon bi di ñëw, dañ lay jox benn forme bu tudd 212. Léegi 212 bi, suñ la ko joxee, dañ lay bindal ne la nangam ak nangam lu waaye ci nekk. Gisoo jàpp bi Donald Trump di jàpp nit ñi, ñu leen di delloo, ñu naan tegu ko ci yoon, lépp boy yi signé woon nañ ko ba pare, mais dañoo xool seen kayit yi, liiruñu ko, parce que ñoom gisuñu woon dara lu dul nañ dugg Amérique. Mais ñoom ñoo signé woon lii: heure bu ñu neexit, buñ la soxlaa dañ lay jàpp, suñ la bëggee delloo dañ lay delloo, suñ la woowee da nga ñu war a wuy si. Loolu yëpp ñoom dañ ko bind ci feuille bi. Gis nga feuille yooyu ñu leen jox, ñu foog ne ay feuille yu ndaamaraas laa ki ay feuille yu mburoog ton pain ton ndambe. Feuille yooyu yëpp ay loi yuñ leen bindal la. Feuille yi mat na lu mat ay 6 page, huit pages, mais ñoom liiruñu ko. Ñoom liñ doon gis rek mooy nañ dugg biir Amérique, suñ duggee rek jeex na. Mais dañ leen wax ci feuille yi ne leen ñu ngi leen di bàyyi ngeen dugg, waaye da ngeen nekk ci yoonu pour génn dëkk bi, bàyyiwuñ leen ngeen toog fi, mais mënuñu leen fi téye di leen dajale. Léegi ñàkk téye bi pour dajale leen, parce que buñ leen fi dajalee dañ leen di war a dundal, te mënuñoo dundal lu mat ay 20 millions de personnes. Mais dañ leen ne su ngeen amee fu ngeen dem, mën ngeen fa dem ngeen toog fa, mooy adresse bi ñu leen di laaj. Léegi nag ku am adresse ñu bàyyi la fa, waaye nag dañuy jël say loxo, jël say baaraami tànk, jël sa tiflit, taxaw ne la waneel gauche ñu foto la, waneel droite ñu foto la, jël sa information yépp ba pare nag toog tàppel la, bind sa tur, bind sa lépp, defal la nombaak ay dégg lépp, tàppel la, bind ñoom liy luwaa bi nga xam ne moom lañ la wax ne la border bii nga dugg da nga jalgati suñu yoon, da nga def crime, crime boo xam ne FBI la, fédéral, waroo dugg ci dëkk bi nii te jaaroo ci ambassade ñu may la visa. Dëkk bii kenn du fi duggee duggu ginnaaw. Ñu ne la waaye nag dañ lay bàyyi nga dugg. Boo demee di nga jàkkaarloog juge immigration, nga wax ko lan moo war a tax mu bàyyi la ci dëkk bi, parce que yow da nga war a génn dëkk bi, waroo toog. Ñu bindal leen ko ci anglais ne leen chaque 60 jours xaw ma da ngeen war a dem di report yi ci immigration officer, mooy dem wane ni maa ngi nii, dew ma fenn, daw ma, làqatuwuma. Mais suñ la soxlaa, heure buñ la woowee da nga ñëw, da nga ñu war a ñëw wuy si. Te am nañu droit anytime ñu jàpp la, génn la dëkk bi. Mooy waral ñuy dem ci buntu court yi di leen xaar, di leen jël, di leen yóbbu. Ñu naan teguñu ko ci droit, teguñu ko ci respect, Amérique dañuy jalgati yoon. Déedéet, jalgati wuñu yoon. Yow yaa signé woon, mais yow yaa xamul li nga signé. Comprendre nga? Ñoom ñoo signé woon, mais xamuñu li ñu signé lan la. Man benn booy moo ma yónnee kaa bi lépp, ma liir ko ba pare, ma dem New York, benn booy ñëw fekk ma fa, ñëw ci hôtel bi, sama doom bi, sama benn mbokk la. Bi mu ñëwee ci hôtel bi, mu indil ma page, ma liiral ko ko, tekkil ko lii yëpp. Ma ne ko yow lii yëpp lañ la bindal, yaa signé? Mu ne ma waa signé naa. Ma ne ko mi ngi nii, wax nañ la bul liggéey, benn, amoo droit liggéey, ñaar, amoo droit def fi benn problème ci ba ngay jàkkaarloog juge bi. Ba pare nag wutal loo teg ci loxo juge bi pour won ko ne ko da nga fi war a toog. Mooy waral ñu naan la demal nga wuti asile. Comprendre nga? Léegi nag su ko defee nag nga dem wuti ji asile. Léegi nag problème bi mooy soo gisee dañ leen jouer benn plan, parce que ñoom immigration moo leen porter plainte. Tey booy yi ku ci dem di jàkkaarloog juge bi, ki ngay jàkkaarlool mooy immigration. Comme yow Californie, immigration Amérique moo la porter plainte. Léegi soo demee ba jàkkaarloog juge bi, Immigration Amérique, pour mu mën laa jàpp génn la, day taxaw ne juge bi moom bàyyi na la, toppatoowu la dara. Léegi su la toppatoowul, su la toppeewul dara, case bi day jeex. Parce que bu case bi jeexul moom, immigration amul droit jàpp la. Parce que Amérique fii, kuñ fiy génne, juge moo tax nga génn fi. Fii du ñu tëb rek génn fi nit noonu. Comprendre nga? Léegi ñoom ci seen caay-caay moo tax dama leen ko waxoon bu yàgg. Ma ne leen, yéen a ngi jëflanteeg ñoo xam ne danoo saay-saay te dañoo muus, te yéen muusu leen, amu leen xel. Ay Kaliphone, ba ma waxee loolu, saaga nday yiñ ma saaga, lu ne yekk nañ ma ko. Tudde nañ ma Faatu Mbaay, tudde nañ ma Ngóone Mbaay, tudde nañ ma Aram Mbaay, tudde nañ ma Botor Mbaay, tudde nañ ma Xujja Mbaay, tudde nañ ma lu ne.
Ñoom waa Nicaragua.
Billaay, sama doom yi. Te jàmm rek laa leen yéene woon. Jàmm rek.
Ñu ne sunu noon léegi noonu.
Jàmm rek laa leen yéene woon ak di leen wax ne leen Lii de laa leen doon xelal, lii.
noon numéro 1 naan.
Lii de laa leen doon xelal, ndeysaan.
Ñu saaga.
Doon leen wax rek. Ñu ne ma da nga iñaan ak a soxor. Nga gis léeg-léeg ku jóge Touba dugg si daal ne waaye yéen ngóor soosu. Ñu ne kan? Ñu ne waaye bëgguma koo tudd, xaw ma Ngóone Mbaay, xaw ma Faatu Mbaay. Ngóor soosu. Ma ni hee, dugg nañ ci problème bi. Léeg-léeg benn bawol bawol dugg, salaamaaleykum, da ngeen def, waaye dama bëggoon dugg ci émission bi. Te kat émission lañ ma defal, live bi lañ naan émission bi. Dama woote woon ci émission bi, dama woote woon ci émission bi. Léeg-léeg borom live bi ne leen waa may ma, ñu ne ma déedéet, dama nekk liggéeykaay, may leen ma rek, damay wax ci ngóor soosu. Waaye ngóor soosu, doomee xaram jooju, doomee xaj jooju toog naan fii su américain yi ñooñu gën a muus ak Amérique. Dama ne ngóor soosu, dama ne ay doomi xaram lañ, ñooñu jiitu ci dëkk bi. Waaye xoolal, ñun seen xol yi dañuy dagg, ñun dañuy dagg seen xol yi ndax dañoo ñëw fii, Yàlla bil ñu. Ma ne patt Kaliphone. Léeg-léeg am ku yéeg daan ne Billaay wallaay, léeg-léeg am ku yéeg daan ne yow bu leen ne Pam Mbaay, ñii naan nee leen Faatu Mbaay, ñii naan Aram Mbaay, Xujja Mbaay, Botoor Mbaay, lu ne tudde nañ ma ko.
Yaa ngi leen doon dimbali.
Di ma yekk lu mel ni talaatay nder ci Kaliphone. Lenn rek laa wax, dama leen ne man asile moo ma dugal ci dëkk bi, te asile moo ma fi dëcc. Man dama def asile ba gaña sama asile, toog fi. Su du woon yéen da ngeen dugg ci affaire asile, du ma débat ci asile. Waaye comme que asile ngeen di débat te ñëw ngeen ci dëkk bi, ngeen ne kenn lijjantiwu leen, seen mbokk sénégalais yi dañ leen seetaan, te man damaa am yërmande ci yéen. Xaaral ma wax leen lan mooy asile. Kaliphone, ma nettali leen lan mooy asile, nettali leen tamit ne leen da ngeen war a dem lijjanti ji ay preuve, jàpp bés yi, fàttaliku li ngay wax, wut lu am solo nga teg ko ci kanamu juge bi, jàkkaarloog juge bi, sol lu rafet, set wecc. Ba pare li ngay wax nga jàkkaarloog juge bi, wax ko ba won ko ni lii nga koy wax danga ko dund, parce que juge yi ñoo raw pettaawkat yeeg seetkat yi. Bu ñu jàkkaarloog yow dinañ xam ne li ngay wax dëgg la, bu ñu jàkkaarloog yow dinañ xam li ngay wax fen la. Ma ni leen nag, ñii ngeen di jàkkaarlool dañoo muus te dañoo bari ay ndëgg sërëx, mën nañ leen dugal ay galgal, pexeel leen. Mooy pexe bii, pexe bii mooy ñoom xalaatuñu woon ni suñ demee ba ca tribunal ba dañ leen di wax ne case terminé. Parce que buñ la nee case terminé, yow da ngay kontaan, da nga naan yii, comme que case bi terminé na, man am naa jàmm ci dëkk bi léegi. Ndakate yow case terminé mooy sa musiba, parce que soo génnee AIS dala naan takk. Kaliphone, keroog damaa jooy Kaliphone, barke alxuraanu karim, tey rek maa ngi julli dëpp sama jëb yi, Yàlla rek laa koy seedeel, billaay wallaahi taalaaxi. Sama sijaada baa ngi ni, xola, fii laa ko def ci coin bi, fii laay jullee. Gis nga tey ñetti sijaada laa lal nii, gis nga, gis nga tey maa ngi julli dëpp sama jëb yi, barke alxuraanu karim. Xale bu góor boobu dama koy jooy ba dama ko ñaanal tey. Xale bu góor bu tudd Seex Faal, sénégalais la, sol ensemble bu bleu, t-shirt bu bleu, génn immigration, ndeysaan, xale bi yaru dal yiw. Escorte boobu ñu ko escorté léegi mu mat un mois, xaw ma 2 mois, musuma gis sénégalais mu am problème mu metti ma metti bi ma xale bu góor bi mettee. Dafa mel ni dama ko xam. Damay julli di ko ñaanal. Tey rek maa ngi ko ñaanal tey jii ak benn xale bu góor boo
Pour yóbbu ko fan? Pour andi ko Sénégal?
Dañ ko jàpp un mois ak benn xale bu góor, ak benn xale bu góor boo xam ne barki démb laa dugg ci benn live, ñoom live waa Nicaragua yi. Barki démb borom live bi woo ma ne ma Mbaye, mu ne ma ah, mu ne ma dafa am koo xam ne dañ ko jàpp te da daan nekk ak ñun ci live bi, moo tax tey ñëwul. Ma ne ko ah, kan la? Mu ne ma dinaa la ko wax ci suuf. Bi ma paree mu nettali ma kooku Kaliphone, dama tudd sama, dama duur sama dënn bi, ma ni allahu akbar. Te kooku nag tout le temps dama ko daan toog naan ko defeel nii, defeel nii, moytul, moytul. Waaye xola soo leen waxee ñu ne ñun faalewuñu américain yi, faalewuñu nàngam, dëkk bi sëñ bee ko moom, lii de lañ fa wax. Ma xaaral sax ma génn. Billaay.
Ah.
Ne dem ci jàmm, ànd ak diw ñibbisi, diw dimbali ñu. Tey mi ngi nii ci loxoy ayis.
Déet waay.
Ñu dégg Kaliphone.
Bo ba léegi mu ngi woo diw, diw ñëwul.
Billaay wallaay, Kaliphone dafa wuy ji rek barki démb, barki démb bii dafa wuy ji rek ñibbisiwul Kaliphone New York. Xale bu ndaw, xale bu ndaw ndeysaan, am ñaari liggéey di ko liggéey fii ci dëkk bi. Ñaari liggéey ndeysaan di ko liggéey. Ñoo daan nekk ci live fi, ci live fu xale yu góor yi ndeysaan di waxtaan. Xale bu ndaw ndeysaan dafa dem rek, ah, mu ngi nii. Mais da nga leen di waxal Kaliphone, duñ la nangoo déglu, duñu la nangoo kii, te ñoom xamuñu lu waa Amérique dafa garaaw. Amérique c'est un pays, mën nañ la bàyyi.
Mais tey maa ngi romb benn vidéo, gis américain yi jàpp benn boy sénégalais bu doon jaay xaw ma lan, ñu def nii ba loxo bi tourné, xaw ma ndax gis nga image boobu. Mooy boy di jaay si mbedd yi xaw ma lan, ma ne ko kooku da ngay xaru jamono ji ñu ngi naan dañuy génne ay nit, yow ngay toog di jaay si mbedd yi.
Ma ni xam nga lu xew?
Waaw.
Jamono bi ku yabul moytu. Gis nga ñun ñi am passeport sax dañuy moytu. Man léegi laa sëpp sama jëb yi di ñaan Yàlla mu musal ma ci Donald Trump.
Ah non, man yaakaar naa ne ko dem ba am passeport nag, pour man nag rëcc nga nag.
Nee na Donald Trump nee na ñi juddoo Amérique, waxul ñi am passeport bi, ñi fi seen ndey yu jur te ñu am passeport sax.
Waaw.
Da leen bëgg a génne suñu defee musiba.
Waaw, bu defee musiba, waaw, délinquant yi.
Dafa ne.
Waaw.
Ñi bëgg, dafay bëgg a génn citizen. Ñu ne ko citizen yan, ñi am passeport? Mu ne déedéet. Citizen yi nga xam ne seen yaay yi dañoo ñëw fii jur leen fi. Nee na ñooñu bokkuñu ci réew mi. Xam nga kon kooku mi ngi exagéré.
Ah, ëppal na de moom it.
Kaliphone, fi mu nekk nii dëkk bi dafa xar, kenn nelawatul, kenn noyyeetul.
Pour man affaire yi léegi.
Man su tey la gën a garaaw parce que nag dañ ko voteel loo xam ne nii musuñu ko voteel benn président.
Waaw.
Obama toog na fi laaj ko ba sonn ñu bañ. Président bu ne toog na laaj ko fi ba sonn ñu bañ. Dañ ko ko voteel muy Beautiful Bill.
Loolooy lan?
Beautiful Bill bi dañ koo jox alal ju dul jeex, ay milliards yi milliards de dollars pour mu defar ay kaso yoo xam ne ku mu jàpp yóbbu la fa ci immigré yi.
Gis naa kaso bu ñu naan ay jësit, ay jësit xaw ma lan.
Ba déedéet, boobu bokkul. Boobu avant ñuy voté bill bi la, waaye bill bi moo indi xaalis bu bari bi. Xaalis ba mu ne woon moom la soxla pour mën a def liggéeyam bu salte bi mu bëgg a liggéey.
Jox nañ ko ko.
Waaw, yaa ngi dégg.
Xaalis boobu yëpp buñ ko sotti woon si askan wi, askan wi duñ dellu seen dëkk rek benn yoon tamit.
Ñoom ñooy defar seen dëkk xaalis, ñoom xaalis sonalu leen. Américain ñooy printal seen bopp xaalis, ñoom bu ñu soxlaa ay multimilliards ñoo koy defar ci bés bi, jox ko seen dëkk.
Ñoo koy tapotel seen bopp.
Ñoo koy tapoteel seen bopp. Ñoom soxla wu ñu naan tapoteel ma de, ay tapoteel ma ko tëj commentaire yi. Ñoom boo tapotee baax na, boo tapotewul baax na. Léegi nag Beautiful Bill bi moom lañ ko voteel. Beautiful Bill boobu Kaliphone moom la ci jël, ñu votel ko ci presque 175 milliards de dollars. Du CFA de, du euro, de dollar. Alal ju dul jeex ci àddina. Mu jël genn wàll gi tabax ci, nee na da ciy tabax ay camp pour bu jàppee ñi ñu yóbbu leen fa. Jël genn wàll gi.
Kii si xeex la jëm.
Jël genn wàll gi mu ne dafay xaaya.
Waaw, léegi Sëñ Pape, sëñ Pape nag, kaay ñu waxtaan nag.
mooy dafay
Nga yaakaar ni sunu doomu Sénégal yi nekk Nicaragua, ñoom ñëpp ak nu ñu saqanee kaar, Ku si nekk du génnee benn 10,000, nga xam ne muy benn 100 dollars, ñu dajale ko yëpp, jël jox ko sunu maaman yi nekk ca réew ma, ñu roof kortu Donald Trump, tànk bi waga, gémmiñ bi di booy, ñu xabtal ko, ñu tourné cuukel bi. Donald Trump amee feebaru bu wéradi, comme ñoom mën nañ ko def yenn nit ñi Sénégal, wéradiloo nit, dofloo nit, katakayneloo nit. Tee ñoo ñëw ñu katakayneloo ñu Donald Trump mi, bu ko defee Donald Trump yi mën a génn réew mi, Sénégalais toog foofu liggéey. Est-ce que loolu du solution tamit?
Man de, Donald Trump, ci moom laa gëmee ni Yàlla mooy sàmm jaamam.
Waaw.
Man.
Waaw.
Ci Donald Trump toogam bu njëkk ba, ca laa gëmee ni ndakate téere du sàmm nit, ñaan ay wàlliwu du sàmm nit, ay sangat du sàmm nit, Yàlla mooy sàmm nit. Parce que Donald Trump, wirdi yi ñu ko wirdi ca ba mu dalee ci jullit ya, Donald Trump, ñaan yi jullit dañ daan toog di teg seeni kaaminu alxuraan di ko ko wàcceel 22, 24 heures sur 24, muy yeewu di gën di belli, di gën di def ay musibaam, ba tey mi ngi dund. Yàllaa ko fi teg, sàmmal ko boppam.
Comme ne sëriñam baax na.
Ah, amul, bu doon day takk tiire sax wala muy takk ay kii, parce que ñoom gëmuñu ko. Xam nga, nit loo gëmul du la jàpp. Gëmuñu ko, lijjantiwuñu ko. Ñoom dañuy yeewu, xam nga ñoom tubaab.
Dama xam ne un, deux, trois rek. Sénégal gee nit taxaw ci TikTok bi naan mën naa toroxloo Pape Mbaye ba mu torox, mën naa toroxal Kaliphone ba mu torox, waaye ñoom xanaa mënuñu toroxal Donald Trump ba mu torox noonu ñu jàppale ñu.
Xam nga ñi ko gëm.
Waaw, man
ñi nga xam ne xam nga sénégalais li tax liggéey di ko jàpp, moom dafa gëm ni nit mën na maa liggéey wala nit mën na maa lor. Waaye ñoom américain, ñoom gëmuñu loolu. Ñoom dañuy yeewu, américain bu yeewoo, man américain yi ma xam, bu ñu yeewoo dañuy yeewu sukk seeni oom ci suuf bala ñuy génn, ne "Thank you God, thank you for the other day you give me. I appreciate your day. I appreciate you. I pray," xaw ma naka wax, "I thank you. I ask you for forgiveness." Mooy de maa ngi lay jéggalu, maa ngi lay sant ci bés bii nga ma may, beautiful day, bés bu rafet bii nga ma may, maa ngi lay dénk sama bopp, maa ngi génn. Ñoom bu ñuy génn dañuy dénk seen bopp Yàlla. Américains yi dañoo gëm Yàlla de. Ñun ñoo fi nekk naan gëmuñu Yàlla, gëmuñu nangam. Ñoom dañoo gëm Yàlla. Man ci américain laa jàngee: before you talk to anybody, talk to God first. Xam nga loolu lu muy tekki?
Non.
Ci américain laa ko jàngee man. Mooy bala ngay wax ak kenn, waxal ak Yàlla ba pare. Américain moo ma wax loolu, ci moom laa ko déggee.
Ok.
Before you talk to anybody, when you wake up, when you wake up, before you talk to anybody, talk to God first. Mooy boo yewwoo, bala ngay ubbi sa gémmiñ di wax ak kenn, waxal ak Yàlla ba pare. Ma ne ko looy wax ak Yàlla? Mu ne say "Thank you God, I appreciate you for the beautiful day you give me. I ask you for forgiveness and I want you bless me and bless my day. Thank you. Amen." Mooy danga naan Yàlla, maa ngi lay sant, maa ngi lay gërëm, maa ngi lay appreciate, yaay sama boroom, maa ngi lay sant ci bés bu neex bi nga ma may, beautiful day mooy bés bu rafet bi nga ma mayaat. Maa ngi lay jéggalu samay bàkkaar, maa ngi lay ñaan Yàlla nag ma barkeel, barkeel sama bés. Amin. Araf ko seen dënn dem. Ñu ngi nii de, takkuñu téere, takkuñu gàllaaj, diwoowuñu saafara, defuñu daara. Ñoom daal Yàlla lañ bàyyeeg seen bopp. Moo taxit Yàlla mi ñu bàyyeel seen bopp, Yàllaa ngi leen teral de.
Ba léegi mu ngi baax.
Mi ngi baax ci ñoom de. Xaw ma nag ëllëg, waaye fii moom ci suuf mi ngi baax ci ñoom. Soo waxee, soo xoola, soo waxee ñu ne la ñoom "In God we trust". Seen xaalis loolu lañ ci bind, "In God we trust". Dollar bi boo ko "In God we trust" ba pare ne la "God is one". Ñoom "God is one" la ñu def. Nee nañ Yàlla benn la, amul téeméeri Yàlla, amul rakki Yàlla, amul maami. Ñoom daal nee nañ Yàlla benn la.
Waaw.
Def ko ci seen xaalis, def ko ci seen lépp. Bu ñu jaaxlee, "Oh my God."
Man ñoom gëmuñu Yàlla.
Suñu kontaanee, "Oh my God." Suñu meree, "Oh my God." Suñuy am bànneex, "Oh my God." Suñuy sëy ak seen jabar yi sax, "Oh my God, oh my God, oh my God." Ñoom daal "Oh my God". Amérique moom, oh my, Amérique moom, oh my, Amérique moom, "Oh my God" daf fi ku fi dëkk xam nga li may wax. "Oh my God" gi moom foo ko tourné américain.
Da ngay gis accident.
Waaw, "Oh my God."
Oh my God.
Oh my God, oh my God rek. Wute nañoo ñun ñi nga xam ne o Californie, o Samba Ndiaye, o Modou Diop moo kaali.
Yàlla baax na.
Ah, moo tax liggéey leen de gaw ma di dana yomb de.
Ah.
Ñoom dañoo gëm ba pare di pratiquer.
Wéeru si Yàlla.
Gis nga ñoom.
Wax si Yàlla.
Gis nga ñoom Californie, ñoom dañoo gëm ba pare di pratiquer.
Ah.
Waaw, dañoo gëm ba pare di pratiquer. Soo leen fekkee bu ñu demee seen église yi, américain buy wax ay, dañoo gëm ba pare di pratiquer de. Man li ma gis, ah, moo taxit gay xëy na gisoo Donald Trump Californie, Donald Trump bi mu faloo.